Ma ne borom koy yu ngand yi laay wax, waxuma borom koy yu ndaw yi, ñi nga xam ne ñoom ñooñu mënul dara, te nga xam ne dañuy kat ba ñuy yuuxu. Ma ne désormais dama leen a ubbil benn page. Léegi nag li ma leen di xamal mooy comme su leen bëggee dee leen commentaire di wax li ngeen di poser question, ndaxte damaa gis ne yéen li ngeen di wax ci ñun dafa ñaaw. Ñun suñu liggéey bi moom lañ am, moom lañuy teralee suñuy waajur. Ñenn ñi sax d'ailleurs ñoom seeni parents dañoo gaañu, moo tax ñuy cagatu. Kon nag ñun nag suñuy cagatu da ngeen ñuy bàyyi ndax ñu xam yu neexee ak yooyu. Ku bëgg yu neex da ngay ñëw ñu defaral la, nga kattante kat yu neex, ubbi ngaay nga mar sa ñul koy ba nga neex, nga mar suñu lëf ak lem noo ko bëggee rek. Yéen nag laay déglu seeni commentaire pour ngeen am lu neex. Ma ne te leen abonné nag, bu leen ko di fàtte, ndaxte chaque jour naa leen di dugalal benn vidéo par semaine.
Nga ne sama ndigg bi neexul, xanaa tey nga ne doo katt kuy jooy, soo ma kattul sa morom katt ma, yow kese doo fi góor boo am na ñi la dàq mun a katt ñu fi nekk. Borom ko yu baax ne sama katt la, sa morom katt la. Man dama leen la jët, yow ma lay sagal rek, munoo Papa Ndiaye nga may wax fii la. Yow munoo fexe ba ma jël góor boo xam ne munoo fexe ba jigéen jël plaisir. Yow li ñu nekk yëpp jëluma benn plaisir, dama lay arrangé ngay dérange mais boo ñëwee.
Xamul taat, xamaanul taat, amul expérience sexe. Loolu moo tax ñuy teel a ëmbal, ndax duñu xam, duñu mën tenir seen bopp daal. Suñu commencé rek vite fait dañuy gaaw a daan ci xale bu jigéen, ndax góor bu mag, magum jëmm, puissant, xam boppam, du mës a ëmbal. Bu demee bay xam ne mi ngi daan day génnee. Mais koo xamante ni innocent la, xamul taat, amul expérience sexe, mooy ñoom ñooy teel a ëmbalaate. Mooy comme ñu naan góor bi foowee taat xale, surtout xale yi. Am na beneen façon aussi, am na ñoo xamante ni bu nekkee def lan na ba def muy sekk ak yow day gaaw a daan, ndax dootul mën résister. Su la gisee rek déjà ko dal, ngeen baal ma ci wax ji, su loxom tegoo sa ween mi ngi feneen. Léegi kooku noonu doo leen mën a yàgg, du la mën a satisfaire ba mu doy, parce que tuuti ngeen di def rek mu daal. Donc loolu bu tey suy def ak koo xam te ni bugg ko mën na bañ a daanu. Bon, loolu tamit faiblesse la. Mais am na ñoo xamante ne nag dañoo mënul tenir, ñoom suñu simmee ko commencé rek ko dañuy teel a daanu. Te bu dee am nañ jabar, d'habitude day nekk facteur yoo xamante ni moom jabaram dañuy am problème, parce que jigéen orgasme pour mu génne dafay xaw a metti, ñëpp xam nañ ko. Du teel a, jigéen du teel a excité foofu, pour mu excité foofu nga voilà, foog mu sori daal, foog mu sori. Donc foog nga def kay affaire. Mais bu nekkee da ngay ñëw un deux trois rek nga daan, bon, yow da ngay daanu pare doyal, moom du doyal. Donc day tax da lay jépp, mën na la mere. Donc day indi xuloo daal, di parfois mu yëngal kooku tuuti, kenn du comprendre nag, mais parfois bon sëy bi du xaw a neex tuuti. Loolu leen rek moo koy indi. Am na facteur yu koy favoriser, mais daal góor boo xamante ni loolu moom dafa lay arrivé, da ngay gaaw a daanu. Droit yi moom mën naa la ko dégg. Booy def rapport sexuel nga nooyee nànk, baa ngay nooy gaawantu nii, nga nooy nànk dal, bañ a gaawantu ci dara, ngay jël sa temps di calculer wàlle sa respiration, bu xamante ni su sperme bi di bëgg génn di nga mën a génnee, téye ko, essayer ko téye. Waaw, donc parce que bu sooy nooy bu gaaw di def nii mën na la rëcc génn mu amaat. Donc dangay nooy nànk di lii sa respiration yi. Deuxième bi, yow ak xale nu mu tudd, xale bu góor bi, dangay doo def position yëpp ndax mënoo ko tenir, doo ko tenir ndax neex neex.
Ma pause là, j'étais en pause, mais il faut que ñu wax li fi nekk ci réew mi, li fi nekk te ñëwagul, li fi jaaduwul dafa bari. Donc je ne sais pas fan la ñuy tàmbalee, mais ñu ngi gis mbir yi toj cottu ndeyam yu xew ci dëkk bi quoi, te dara waralu ko lu dul kattante gu jaabaa jonge bu nekk di takkarnaas ci réew mi. Commerce bi fi gën a dox caapal lëf la. Lii on en voit à gogo partout, à tort et à travers, ah, des lascars, des larcins, des gens vraiment sans aucune mœurs, sans aucune pudeur, hein. L'autre jour j'ai entendu, ma dégg ci benn lycée Ndekete ñaari booy ñi ngi ñamante ci toilette. Tu te rends compte? Est-ce que ça c'est sérieux? Hein? Où est-ce qu'on va voir? Où est-ce qu'on va aller dans ce pays-là? Hein? Hein? Ay maire yoo xamante ne dañuy ñàpp ndeyam nekk ci dëkk bi, liggéeyuñu, toj cottu ndeyam nekk ci réew mi. Ah, ñi les gens clament pour eux, di leen féliciter. Qu'est-ce qu'ils ont foutu? Hein? Rien du tout. Ba pare, pour terminer, ñi nga xam ne mënuñu katt ba pare yàq katt gi. Xale bu jigéen nan nga koy ñëwee katt rek mu jóg dem doxi ay soxlaam, mel ni comme si de rien n'était. Ah, yow mënoo katt, demal nga ñëpp katta ndeyam dem toog toog, tu restes à côté. Ah, mais bon sang, qu'on laisse faire, c'est ce qui ça baiser. Ah, xale yi seetatuñu dara quoi, cottu ndeyam lu daf fi c'est dévalorisé maintenant. Ah, merde ba fan kuulo. Man sama xol bi jeex na quoi, li kenn xamul lan la. Ah, lan? Mais yoon nekkutul ci yoon, mais lëf dafa am àq, da nga ko koy jox àq ba jox. Ah, jigéen normalement bu xamee ne yow mën nga laal dëgg-dëgg, mais daf lay war a jox àq, ndàmpaayu sullu, indemnité de sullu ñu la koy jox. Waaye seen caapa ndey waay ñii.